Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum Africa, asalaamaaleykum diaspora. Ñu leen di béggee bu baax a baax fi ñu leen doon béggee. Ñu tey ñëw fii ci Yëmbal Nord, commune bu Yëmbal Nord, bokk ci département bu Kër Massar. Seet si voilà kenn ci maire yi, muy wax dëgg Yàlla Samba Diaw, te xam naa ne miin ngeen ko, macha Allah. Monsieur le maire, maa ngi leen nuyu bu baax sans tarder ci biir D-Vision. Ba yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi si jàmm. Xam naa asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu mbokk département Kër Massar yëpp, di nuyu waa commune de Yeumbeul Nord. Di la jaajëfal Daouda, di nuyu aussi technicien bi nga àndal. Xam naa di nuyu waa Sénégal yëpp daal, di leen wax ni bisimilah si suñu émission bi avec D-Vision.
Jërëjëf monsieur le maire. Nekk conseil départemental, nekk ci biir département bi. Wax dëgg Yàlla yor ci liggéey bu am solo. Wax dëgg Yàlla nekk ci li nga xam ne moom mooy ci commission bi aussi. Boo ñu mënoon a wax tuuti sa parcours ci côté communal, lan lay doon, monsieur le maire?
Waa, man xam naa maa ngi tudd Samba Diaw, dëkk quartier bi ñuy wax Aïnou Mady 6, quartier Lamine Ndiaye plus précisément. Nekk membre PUR, bokk ci parti bi nga xam ne moom la ñuy wax parti de l'unité et du rassemblement, muy PUR. Nekk secrétaire général cellule bi nga xam ni cellule de base bi nga xam ne moo nekk fii ci Aïnou Mady 6, nekk en même temps responsable commission politique bu section communale bu Yeumbeul Nord, nekk en même temps responsable section la fédération départementale de Kër Massar aussi, maa jiite la commission politique. Si xam naa si cadre boobu la ñuy présenté wu comme ni li nga xam ni moom ñu yëngu si côté politique. Si beneen fànn bi, je suis juriste de formation, titulaire d'un master 2 en sciences juridiques et politiques, option droit privé économique. Nekk tamit agent des collectivités territoriales au sein du conseil départemental, nekk le responsable du service bi nga xam ne moom la ñuy wax service des affaires juridiques et du contentieux. En même temps nekk fa benn responsable projet bi nga xam ni c'est financé par l'agence espagnole de la coopération pour le développement, AECID, bu bi nga xam ni benn projet bu ñuy wax projet de réhabilitation et de stabilisation des dunes sur la côte nord de Kër Massar. Pour rek benn présentation bu bref.
Bu bref, waaw.
Nekk conseil municipal aussi à la commune de Yeumbeul Nord, président commission des travaux publics, de l'urbanisme et de l'habitat.
D'accord, xam naa ne présentation bi am na solo, ndax tey nit ko am valeur, nit koo xam ne personnalité bu mag la ci département bu Kër Massar, waaye nag ci Sénégal. Wax dëgg Yàlla, ndax ku am background bu mel nii, ah macha Allah, wax dëgg Yàlla, waxuma sax nga rangé wu ci ay ginnaaw maire ak yooyu, waaye Yàlla bëri na sutura. Yàlla nañ ci Yàlla eggali bu soobee Yàlla. Bu ñu ñëwee, ndax bu ñuy ñëw dañuy des ci Yëmbal tuuti ngir nag maanaam Yëmbal bokk na ci li nga xam ne mooy say yëngu-yëngu ak say yu ci bari ci biir Yëmbal ko koy def. Mu bokk ci département bu Kër Massar. Fan yi mu xaw a bëri ay yëngu-yëngu tuuti. Damay ñëw droit au but ci fi nga xam ne moom mooy ci mairie bi. Ginnaaw bi nga nekkee bokkee ci conseil yi, wax dëgg Yàlla, nekk ci biir mairie bi. Jamono yi xaw na yëngu tuuti. Li ko yëngal mooy mbirum rapport. Comme li Cour des comptes yi def, génne rapport. Yëmbal nag, mooy commune bu Yëmbal Nord, jot rapport am. Bu mel ne le maire monsieur Babacar Ndaw woo leen keroog ci conseil bi, am lu mu wax, mais ba tey creusé wul ci rapport bi. Lan moo waral mu woo leen ak rapport bi? Dëgg dëgg dëgg, lan moo ci war a mën a nekk?
Waaw, xam naa su delloo si foofu dañuy remercier d'abord suñu collègue conseil yi nga xam ne ñun jàpp na ni ñi ngi def liggéey bu am solo si au niveau de la commune. Muy le cadre des conseillers debout bi nga xam ni dañoo teg benn kuréel pour saytu ba pare taxawal askan wi.
Kuréel bi ngeen tuddee ko conseiller debout.
Waaw, les conseillers debout, cadre de concertation des conseillers debout pour une gestion transparente. Di remercier à travers Ibrahima Diagne membre cadre bi yëpp. Soo gisee ñun dynamique duñu xaar kenn dinu si jañax quoi. Dañ siy nekk. Mooy ñun duñu parparloo, dañuy xool rek li nga xam ni mooy dëgg ñu nekk si. Babacar Ndaw, ñu nag moom ñoo àndoon si coalition Yewwi Askan Wi départ. Te man li ma gëm ba léegi mooy l'idéal de Yewwi fii ak 2027 jotul si laay nekk, mooy dañuy campagne ensemble si benn projet bi nga xam ne gouverner ensemble pour intérêt askan wi.
Ci coalition bi.
Si coalition bi.
Voilà.
Loolu nag su ma ko gisul, man damay taxaw si li nga xam ne moom laa jaayoon askan wi, si loolu lañ nekk. Bi si njëkk mooy li indi coow li mooy rapport Cour des comptes ñëw na. Maire convoqué nañu, ordre du jour bi trois points moo si nekk. Mu commencé évoqué benn article, évoqué article 252, ni su ma leen ko liiree ba pare di ngeen comprendre.
Déjà loolu bokk ci ordre du jour. Bi mu demee ba ci biir wax ji, muy leeral ni dafa yor rapport bu confidentiel, daf ñu koy communiquer. Mais soo nee da ngay communiquer nit ñi rapport bi, parce que loolu lan la wax, da nga ko war communiquer le conseil, da ñuy wax li nekk ci biir rapport bi nekk. Mais soo nee am na 14 recommandations, waxuñu benn recommandation, waxuñu sax nga liiroo ñu rapport bi, mais waxuñu ci recommandation yi lii la wala lee. Ba pare rapport bi day laaj pour mu mën a continuer, gars yi continuer, da nga koy def ci PV wu benn session. Léegi nga bëgg ko boole ci session bi nga PV, session bi nga xam ne nga dugal ci PV wax ni communiquer nga ko conseil bi, alors que xamuñu dara lu nekk ci biir. Ñun ne ko loolu kon mënul nekk.
Mu am moo ni dut seen bopp.
Waaw, moo mënul nekk.
Téye rapport bi
ñu téye rapport bi, wane ko nii ni c'est étant bien confidentiel. Si c'est confidentiel, yow waxuñu la nga yëkkati, ñun ay juriste lañu, jàng nañu, waxuñu la nga yëkkati rapport bi jox ko nit ñi, mais xanaa sax di nga wax li lu nekk ci biir, parce que ceux de droit ngay waxal, mooy les conseils yi nga xam ne ñoom ñooy délibéré, muy ñun ak ña nga xam ni gestion précédente bi la. Ndax rapport bi dafa mi ngi wax ci biir waxam ni concerné wu suñu gestion, te loolu c'est faux. Su dee fekkente ni 2019 la ba 2022.
Waaw, loolu par force woon day
Force day bokk suñu, ñu wax ñun 2022 suñu gestion la bokk. Kon loolu c'est faux. Loolu tax ñu ne ko kon bul ko def ci PV bi, ndax bokk ci ordre du jour bi. Déjà loolu rek, premier point boobu lañ njëkk a kii balaa ñuy ñëw ci ndax communiqué nañu rapport bi, communiqué ñu naan seen interprétation, te du interprétation. Xam nga nit su ma nee lii bloc note la, mais bloc note bi am na lu nekk ci biir, nga ne ma communiqué nga ma li nekk ci bloc note bi, te danga ne ma lii bloc note rek la.
Ay paragraphe lii.
Waaw, lii dara, kon communiqué woo ma dara, da nga ma wan bloc note. Waaw, da nga ma wan bloc note rek, mais communiqué woo ma dara. Loolu nag lan ne ko bul, pour que ça ne soit pas faux, bul ko def ci suñu rapport, bul ko def suñu PV wu session. Ñu interpellé le sous-préfet, wax ko ko aussi. Ni ko le rapport ak bi nga xam ni moom la ñu indi, moom la ñu Babacar Ndaw wan ni ñu moom mooy rapport nu mu tuddati Cour des comptes, communiqué wuñu ko. Buñ bokkul sax ci ordre du jour bi ñu woowee.
D'accord, yéen da ngeen ko yëg par hasard ngeen ko yëg, wala moom ci boppam moom moo leen woowal boppam ni leen il faut que mu def conseil bi?
Session la ñu woote bi nga xam ne trois points la am. Benn bi virement de crédit la, benn bi autorisation spéciale la, benn parka bi la. Trois points yooyu moo nekk ci convocation bi ñu jot.
Léegi nag li nga xam ne moom la bëggoon moom la.
Ñu ni prip mu jë mu yëg mu ni ñu dafa am commencé wa nuyoo ba pare, au lieu mu ñëw ci ordre du jour bi, mu ni je vais vous lire l'article 252 du code général des collectivités territoriales.
Ñëw droit bi.
Ñëw di lire ko ci ba ci biir, annoncé ni ñuy dafa jot rapport, lettre pour Cour des comptes, wane ni rapport bi. Léegi nag pour ñu mën aussitôt nga jot ko, da nga ko war communiquer le conseil. Ñu ni ko Pape Seck, monsieur le maire Pape Seck jug ni ko mais soo koy communiquer le conseil, day bokk ci ordre du jour bi. Te ñun li ñu yàgg xeex ba ñuy def règlement intérieur mooy na inscrire à l'ordre du jour point information wala divers, mu bañ. Te moom su amee information mu ñëw indi ko, créer anarchie, wax ko ba doyal, keneen du ci commentaire, keneen du ci wax.
Est-ce que amul rapport bi, est-ce que bonne nouvelle la ci moom? Est-ce que lu ko arrangé la? Est-ce que bu doon rapport bi moom lu ko arrangé la, moom du ko lire, mais li ci nekk newul arrangement moo tax liiru ko?
Léegi nag ñun looloo tax ñun suñu responsabilité, ñu ni ko doo ko engagé sa responsable, mais ñun doo engagé suñu responsable. Ñun conseil yi nga xam ne on est averti. Mënuñu jël rapport bi nga xam ne quelque chose de très sérieux lu concerne même su dul suñu gestion sax, war nañu xam ñi yore woon précédemment suñu commune naka lañ ko saaxee. Am na yu bëri yu fi jàll, suufu Yëmbal yi mi ngi fi, xaalisu Yëmbal mi ngi fi, ak leneen ak leneen, naka la ko ñi ñu remplacé yore, surtout cour de lu mel ni Cour des comptes war a xool suñu gestion nangam, ñëw fi def rapport. Loolu si yoon war nañu dans les normes wan ñu lan yan recommandation moo si nekk, wala suñ ñu ko joxul ñu wax ñu ko.
De 2019 à 2022.
Waaw.
Voilà, loolu li ci am yëpp, te le maire Daouda Ndiaye bu mu fi quitté, waxoon na ne bàyyi na fi 1 milliard 20 millions. Waaw.
Non, xam nga yooyu sax, xam nga li naan le budget est prévisionnel. Xaalis yi nga xam ni peut-être Daouda Ndiaye foofu il avait fait une communication politique.
Ah, mais boobu nag
C'était à rectifier. Par exemple loolu, par exemple nga bàyyi fii ay fonds yi nga xam fonds PACASEN la pour stade bi. Ni j'ai laissé assez de l'argent liquide à la commune. Loolu bon, ñun bi mu koy wax xam na ni yooyu ay kii la quoi, communication politique la. Budget lu prévisionnel la. Su fekkente ni yow loolu plus de 800 millions yi si kii la jëm, nu mu tuddati, si ab construction, ay budget report yi nga xam si construction stade la jëm, loolu bàyyiwu tappale rek la. Daouda Ndiaye moom Moom bokk na si ñi war a gën a noppi. Lu ñu attaqué, lu ñu wax wax si
Monsieur le maire, dogguma la sax, mais est-ce que loolu tamit du indi jiixi jaaxa ci xelu askan wi? Ndax boobu le monsieur le l'actuel monsieur le maire, monsieur Babacar Ndaw, mi ngi woon à côté. Boobu passation de service bi la ko doon waxee. Ba ñuy nekk di def passation bi. Moom la ko doon waxee, di leeral yenn affaires yi. Aussi loolu, est-ce que maanaam bu doon loo xam ne peut-être amul, xanaa waroon naa koo def, même bu ko def, bu ko gàggantiwul ci bés bi, bu ñu defee ay bés sax, mu war ko mën a gàgganti.
Waaw, looloo tax nag ñun ñu ne ko am na si ñaa xam ni complicité nga la lay niroon. Si exemple tey wàllu suuf si, le fait que tey man dama ni lu ñu bëggoon mooy tey ñu xam attribution yi suuf si naka la Daouda Ndiaye defee. Exemple stade bi, xam nañ li si xew mooy li ma la wax, communication dafa xaw vaste. Mën nga ñëw di def passation nii tey budget bi un milliard et quelque la, 300, j'ai laissé assez d'argent à la commune. Loolu soo ko waxee, ki xamul, le profane bi du comprendre, day yaakaar xaalis la. Mais li ma la wax mooy soo ko càmbaree mooy boobu bi ñuy jël fonction, presque plus de 800 millions yi report la ñu war ko defaree stade bi. Bien vrai que le maire a fait des gymnastiques sax ba ñu mën ko war a mën réaliser, mais dossier bi jaxasoo woon na jaxasoo bi nga xam ni moo tax ma naan genre Daouda Ndiaye moom, ñoom war nañ bokk nañ si jeunes yu ñu ndaw yu ñu fal yu war a mujjee wax, parce que mënoo nekk ndaw ñu fal la, jox la plus de 20 hectares, nga saax-saaxee ko. Saax-saaxee luñ ko mën tuddee mooy gisuñu ñun impact bi mu mën bi mu am, impact bi nga xam ni am na ko si Yëmbal. Tey mënoon nañu gis ni créé na fa ay patrimoine. Tey ñu ni commune bi am na ay immeuble si site bi. Bien vrai que jox nga ay nit ay notification ñu dëkk, ñu ni tey am na benn 5000 mètres carrés wala 8000 mètres carrés yoo xam ne immeuble la destiné wu pour commune bi am ay building, ay at yi nga xam ni day génnee xaalis, ay affaire demee noonu, nekk patrimoine bu nga xam ni abadan day nekk quelque chose de rentable pour commune bi. Yooyu noonu yëpp defoo ko, yëpp ñu def ko ay notification, joxe ko, may ko ay may jox ko ay nit, noonu lañ ko mën tuddee. Tey Yeumbeul Nord se retrouve que avec des équipements yi nga xam ni pas tellement luy dugal xaalis trop si commune bi. Loolu lañ constaté si gestion moom.
Da ngaa dugg ci sama deuxième point, parce que foofu laa bëggoon def sama deuxième point, parce que dama bëggoon ñu éclaircir ci, voilà, ñu leeral ci côté kii ba pare li nga xam ne moom mooy rapport bi génn ak yooyu, pour mu gën ci am luñ leer, ndax fi mu toll nii askanu Yëmbal dañu soxla mu leer seen bopp, ndax ñi ngi dégg boobu ba léegi coow li, xamuñu nan la demee, te kon dafa war a mën a leer, mu leer ci seen bopp. Te yéen, wax dëgg Yàlla, keroog ngeen ci taxawee, ñëpp rafetlu nañu ko. Loolu moo taxit ñu ñëw fii pour ngeen indi ñu ci ay leeral yu am solo. Fi mu toll nii, yéen lan ngeen compter, lan ngeen xaar, lan ngeen taxawaay bi lan la war a doon pour li nga xam ne moom mooy ci côté rapport bi nga xam ne moom moo wàcc bi? Da ngeen di taxaw di dégg, di ko déglu, wala lan ngeen compte pour def?
Waaw, côté rapport bi, li ñu si mënoon mooy pour le moment def nañ ko, mooy aviser à qui de droit, muy autorité yi, autorité compétente, mooy le sous-préfet. Def nañ point de presse. Peut-être s'il y a d'autres activités à faire, on va le faire en groupe et ensemble pour essayer bind saisir qui de droit. Mais li ñu waroon def si sur le sang def nañ ko, woo nañ la, woo nañu presse bi, wax leen li xew te de façon très claire et très honnête, li nga xam ne moom lañu askan wi fale pour ñu aviser leen ni rapport bi ñëw kat, ñun communiqué wuñ ñu li si nekk, te waa ji nee na dinañ ko def si PV ou session bi, alors que ce n'était même pas inscrit à l'ordre du jour. Loolu moom, ça a été très clair aux yeux de la population de Yeumbeullois.
D'accord. Ba tey ñu desandi rek ci émission entretien bi. Tey ñu ñëw fii ci Yeumbeul Nord, seet si l'honorable monsieur le maire Samba Diaw. Mënul ñàkk ñu dugg ci ay détails, ndax ba tey Yeumbeul mi ngi ci ba tey ci ay jafe-jafe. Kañ la ci jóge? Li tax kañ la ci jóge? Ba tey am nay espace libéré yoo xam ne le maire sax jël na ci ay matuwaay, parce que nee na bari na ci ñoom, parce que yaa ngi da ngay romb benn espace gis fa benn mécanicien mu teg, romb benn espace gis fa kenn mu teg fa di jaay leneen ak leneen. Le maire dégg am naa fu mu dégg mu ne moom amul benn yoon bu mu fàttaliku fu mu signé benn fu mu signé leen nit benn espace libéré. Loolu tamit ci dëkk bu ak commune bu bëgg a développé, est-ce que loolu baax na ci njiit bu buy taxaw?
Waaw, non, xam nga administration territoriale, li si njëkk te jiitu si mooy une planification. Xam nga nit mënuñu la fal nga toog ba ay 4 ans, 5 ans naan ay fàttalikoo ma fu ma signé nit. Yooyu ay termes d'aberration.
Mën naa Nii la ko waxee, mën naa.
C'est waaw. Yooyu ay termes la yi nga xam ni nit ku normal dëgg du ko génnee si làmmiñam. Li ñu doon xaar mooy le maire mënuñu Situation foncière bi lii la en moins de 6 mois, parce que c'est possible. Service du cadastre, des impôts et domaines et de l'urbanisme, les trois services réunis avec une administration sérieuse, dañ lay jox données yi nga bëgg yépp de droit. Dinañ la wax tey nii, dinañ la wax lotissement yi nga xam ne ñoo am autorisation en cours, wax la lépp. Yow nga planifier lotissement yi am autorisation de loti, nga xool équipement yi fa nekk, nga def ci des projets, teg procédure normale bi, ñu délibérer projet yi. Projet yi nga wax fan la source de financement bi di jóge, lan mooy devis bi, nga jox ko à qui de droit, mu retransmettre ko au service, ñu valider ko. Su CCOD validé parce que loolu dugg ci équipement yooyu, dugg ci patrimoine commune bi. Yow nga xam nga ni exemple tey nga ni da ngay defar stade wala da ngay defar ay mini foot, fan lay fond bi di jóge? Nga ni genn wàll gi partenaire sangam la, genn wàll gi commune bi. Wan devis bi, defar lépp, def géolocaliser ko, ut géomètre agréé, mu def, mu certifié plan yi, def yëpp, nga yóbbu. Gars yi nekk woon fi lu dul liggéey. Su boobaa impôt domaine da koy jël jox équipement yi. Mais équipement yi nekk fii tey amul ba lenn lu sérieux lu nu la maire tegal, lu dul rek jàpp ni tey 23 hectares yaa ngi nii si titre état la, TF bi titre état la, nga jàpp ni yaa moom équipement yi. Mais loolu cuune weesu loolu. Léegi tee nii état da moo dédommagé nit ñi, état wa moom. Kon yow soo toogee naan tee nii, tee nii, te xooloo tee nii yëpp, nga def recensement bu exhaustif, ànd seeg en collaboration avec l' arrondissement la, nga recadre, xam ñaata tee nii la, utal leen ay plan, ut ay projet yoo ko mën def, délibéré si. Mais tee nii yi nga xam da nga ko bàyyi noonu, ay nit, ay saay-saay pareen saay ñu jaay si ay nit, benn Samba Diop su ko bëggee occupé ko wala mu jaay ko illégalement ba nit ki tabax.
Mais moom nee na
Yéen nag si désordre boobu noonu, un maire responsable moo ko waroon dès 6 mois de gestion xool nu mu ko utalee une planification rigoureuse et très transparente pour mën a def yooyu. Mais toog, waaw, toog amul benn ingéniosité, amul dara. Mais loolu taxul ñu fal kenn. Yooyu noonu moo tax soo ñëwee ba mi mandat wala mandat di waa jeex, nga naan ay fàttali ko mu fu ma signé pour nangam yëpp, aberration la yëpp population bi la. Moo tax ñun yooyu xalaat yooyu la ñu amoon si kii yooyu. Mais nit ki nga xam ne nag bëggul a déglu, xalaatoo déglu, yow da ngay toog déglu ko. Yeneen yi nga xam ne nag su session ñëwee mooy tax nga war si voté, mooy les orientations, ndax woowuñu la suñuy su ndax suñuy defar budget, woowuñu kenn. Dañuy jeg yaa rek indi débat d'orientation budgétaire bi nga xam ni parce que c'est déjà conçu, xool seen genn wàllu majorité. Yow soo ñëwee joxe des orientations prioritaires, duñ la faale. Yow lu muy mën mooy nga bañ voté, ah, wala nga xool li nga xam ni ndax soo voté da lay topp. Man tey li may wax mu leer, surfacturation yi nga fi def, su ne construction wala reconstruction, damay évoquer article 227, ni leen indi leen ma plan ak devis wala naan su dul loolu du ma ko voté. Exemple ren jii nii bi ñuy voté budget bi, bi ñuy voté budget bi, ñu indi plus de 125, cent et quelques millions pour huit salles de classe. Dama ne leen exemple bu gën a patente: conseil des parents tabax na 15 salles de classe ci 107 millions. Kon du ma nangu voté huit salles de classe ci 125 millions. Et wan leen ma devis bu leer naañ, plan yi wala leen ma ko projeté. Code bi dafa ne da ngeen may jox devis ak plan, ma téye en tant que conseil pour ma voté. Loolu musul am Yeumbeul Nord.
Ah bon?
Musu fee am, à part prince ñu indi esquisse de plan wane ko nii. Musu fee am.
Duñ
Le défi tout le monde, duñ jox kenn. Mën nañ ko projet, mais si yoon dañ la koy jox. Article 227 dafa ne toute construction nouvelle wala reconstruction da ngay joxe plan et devis balaa ñu koy voté. Musul am. Pour wax la si aberration yi nga xam ne la nekk si ak surfacturation yi nekk si yenn chantier yi, waaw.
D'accord, xam naa ne fi mu toll nii ci njeextalu émission bi la ñu nekk, ndax lu ma la teelu bari, da ngaa sonn tey, yaa ngi demoon ba Harmattan doon def yu am solo, mënul ñàkk. Xam naa fi ñu tëjee mooy ci côté bi nga xam ne mooy Yëmbal amul xaalis. Yeumbeul Nord amul xaalis, te l'État du Sénégal ñu ne yoral nañ leen 2 milliards. Loolu nag fi mu toll nii mu lëmbi réew mi, ñu ne nag réew mi, ñu ne nag Yëmbal yàqul xaalis parce que l'État du Sénégal yoreel nañu 2 milliards. Léegi nag yoreel, comme yoreel na leen 2 milliards te fayeeguñu leen ko, te waxuñu nag sax côté Sénélec ak li nga xam ne moom mooy seen boobu. Est-ce que loolu tak ci Yëmbal, État du Sénégal aussi moo leen yoreel xaalis bi, wala tam dafa am ay affaire ba tey yu nekk ci suuf rek ci biir mairie?
Xam nga dafa am si principe budgétaire lu ñuy wax la sincérité budgétaire.
Loolu waaye mënti wax. Collectivité territoriale, genn waa gi seen budget moo sincère balaa ngay wax waxu état. C'est ça la vérité. Xam nga nit li la naan dëgg moom dëgg la tudd, leneen loo wax la sa gannaaw dëgg moom leneen la tudd, mais dootul dëgg. Mënoo di voter budget, jël ay comptes yaa xam ni amateurisme lañ ko mën tuddee. Benn compte bu muy wax chaque jour si nomenclature budgétaire 65 110 service 380 nettoiement. Yow nga yor exemple centre d'état civil bi Yëmbal noonu nga xam ne dafa am histoire, parce que 96 bi wala lu ko ëpp sax foofu la ñuy amee extrait. Léegi yow imaginer da ngay gis ni ki nga xam ne si au lieu ñu recruter leen normal, mu nekk genre commis administratif la nangam bu si normal quoi, nga nekk 65 10. Bañ nekk permanent quoi wala non permanent bi nga xam ne, mais nga nekk 65 10 sax, ñu defaral la nu mu tuddati benn contrat bi nga xam ni kii lay doon, nu mu tuddati, CDD lay doon, en vie nga am CDI. Mais ñu jël de façon rationnelle nit ñi fay leen des salaires décents, mais duñ ko def. Dañuy jël ñëpp def leen fourre-tout, dugal leen ci benn compte bi nga xam ne agent non permanent lay doon, nettoiement. Ay nit ñi nga xam ñu ngi leen fayee nettoiement te état civil lañ nekk, ñu ngi leen fayee nettoiement faneen lañ nekk. Moom laa koy wax gymnastique bi moo yooyu muy tuddee gymnastique. Te loolu dafa nekk quelque chose bi nga xam ni dafa tey xel. Ndax 220 agents wala lu ko ëpp daaw bi ñu projeté fin d'année bi, loolu la commune bi yor. Contractuel bokkul ak agent permanent yi. Les contractuels yooyu kan moo leen mën identifier? Man lu ma wóor ni ne yow genn wàll gi yëpp ne ko si poosu nit ñi, si poosu ñenn ñi la jëm. Parce que c'est très très suspect. Plus de 200 et quelques personnes si communes yi nga xam ne communes yu firi yi nga bëgg leen jël, mënoo leen fay. Même su la état yorelee ay milliards tamit, yow yaa deful, parce que ñëpp xam na ni fonds yi du gaaw ñëw. Yow yaa war jël lu budget bi àttan, li mu àttanul yow yaay créer des opportunités. Opportunité ngay créer des opportunités, mais nag créer woo des opportunités, investissement yi jëmul fu nekk prioritaire, genn wàll gi yëpp c'est presque surfacturé. Léegi yow nga bëgg am nu mu tuddati budget te doo am tension de trésorerie, mais si ngay dëkk loo collecté mu phagocyté kii bi phagocyté ko, ay dépenses phagocyté ko, loo recette boo am rek loo daw rek wëndeelu juuteeg nu mu mën doon ak kii bi àttanu ko.
Kon su ma la déggee, problème yi day gën a C'est parce que
Day gën a continuer. day perdurer. Problème bi day perdurer.
Parce que déjà seen kii jeex na.
Sinon Sinon mu arrêté contrat yi, yoreel gars yi te du yoreel gars yi, mais naan suñu heure ba ma état fayee ma fay, loolu du wax bu responsable.
Nee na góor yi nañu jaay caaf bu ñu mënul muñ. Jigéen nañu jaay caaf bu ñu mënul muñ. Góor yi nañu dem syndicat.
Xoola nit da ngay def li nga xam ni mooy li naan bopp du yenu waaye xam na lu bët du yenu waaye xam na lu bopp attan. C'est ça la vérité. Yow mënoo jël plus de des centaines d'agents yi nga xam ni waxoon naa ko 11 jours, ma ne ko non, man 220 agents yi nettoiement yi nangam, léegi man si tëli bi may romb matuñu 100 personnes. Ana agents yi? Questionnement boobu laa mosoon njëkk a posé. Mu ni si la nu mu tuddati waxee ni gymnastique bi ñuy def agent na nangam sangam, man ko c'est très grave, parce que man loolu góomu ko, parce que am na si ñaa xam ne ñi ngi fiy liggéey depuis des années, mënuñu am CDI. Lan la ñuy def personnel temporaire si soo ko si ne di ko dañuy liggéey pour commune bi et de façon permanente. Suñ def indee seen contrat ñaari yoon, seen carte d'identité ñaari yoon, après seen carte d'identité rakk lu ñuy dugal wala carte d'identité bàjjen wala carte d'identité nangam, duñ jeex foofu si commune bi. Ay nit ñi nga xam ne du ñoo la koy wax en personne, duñ jeex foofu. Kon cela veut dire c'est du faux. Lu mu wóor ni yow en parallèlement doo dugal sa carte d'identité ay juróomi juróomi jarbaat yi nga xam ne da nga fay def ay xaalis di enveloppe di téye. Yooyu noonu moo nekkul gestion bu transparente. Da ngay jël li commune bi attan, defare leen ay salaires yu normal, ñu liggéey. Laneen li nga xam ne commune bi attan na ko, nga xool yeneen piste de solution yooyu outil. Mais commune bi nga xam ne liggéeyul si coopération normale ni mu ko war a liggéeyee, secours aux indigents, lu la neex nga koy defee, parce que par saa yi ñu fi ñu koy jëmale moo amul njariñ. Looluy dëgg aussi.
Surtout
ni ñu koy organiser, su bindu bi jotee ñu politiser ko, nit ñi ñëw foofu di rang di bindu, lu ne ñu dugg si, alors que affaire yi gestion bu transparente, da nga war teg conseil de quartier yu normal. Quartier bi si sutura la, xaalisu commune bi la, xaalisu askan wi la, ak avec les conseils quartier ak délégué bi ñu identifier les nécessités, ñu jox leen ko si sutura. Mais dañ koy politiser, genn wàll dugg si ay poste ak ay yaama neex. Loolu nag moo nekkul gestion bu normal.
C'est très normal li nga wax aussi, lu neex a dégg la. Te yow it li nga ci wax yëpp, yow tout le temps alerté nga, wax nga li nga war a wax, parce que loolu moo la war tout le temps. Loolu la ñu kontaane la bu baax a baax a baax. Tey fekk si woon la fii, monsieur le maire. Ah vraiment, di jégalu nag ci dérangement bi, ndax soxal nañ la tey. Di la bàyyi nga joxe dernier kàddu tàggatoo yi ci D-Vision. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak ñoom.
Merci beaucoup Daouda. Xam naa ñu ngi lay gërëm di la sant si déplacement bi, ñëw ba fii si Yeumbeul Nord pour recueillir des informations. Informations yi nag, ni ñu ko waxee rek, askanu Yeumbeul dañu bëgg ñu bàyyi xel ni am na si ñaa xam ni ça se passe fii si commune bi de façon très anormale. Léegi nag ñun li ñu war rek mooy alerter. Alerter nañu, c'est teel. Ñun depuis 2022 ba léegi li ñuy wax mooy am na nga xam su tegu si yoon duñ ko voté. Depuis 2022 ba léegi, lépp li nga xam ni waroon nañ ko def, def nañ ko, muy si avertissement si wàllu budget bi. Comment le budget n'est pas le budget moom sincère wul, sincérité budgétaire mosuñu ko am.
Waaw, lan moo tax ba tey Yëmbal ba léegi ñu ngi ne ci problème bu budget bu ñàkk sincère?
Waaw, li tax mooy li ñu yan budget bi àttanu ko. Xam nga am na de façon efficiente. Maire da ngay am feuille de route, feuille de route bu leer si li nga bëgg a def. Léegi nag li nga bëgg a def, soo planifié wul, doo ko def. Léegi nag man li ñu sentir, ay nit ñuy ut la ñu sentir, ay nit ñuy ut la ñu sentir.
Nit ñoo xam ne
Chantier yi nga xam ni exemple véritablement rek nga bëgg ko def ay 50 nangam mille.
C'est grave, surtout loolu bañ ko déggee dañoo tiit aussi.
Ak yeneen ak yeneen yi nga xam des révélations la, chantier yi nga xam ne huit salles de classe nga bëgg ko budgétiser plus de cent et quelques mille. Loolu ay nit kuy ut la.
Foyer bi def ngeen.
Foyer bi réfection kese nga def fa pare, moom moo ko waxal boobu 200 millions, nee na 125 millions la. Mais lu mu si mënti am, loolu soo xoolee peinture moo fa am. Nu mu tuddati, ñun bi ñuy defar terrain basket bi, dañ leen wax lu leer naa ñu lu nga xam ne mënu romb 5 millions wala 8 millions, nga ñëw ni plus de 15 millions te bokkul sax, ndax amoon na diir am yëpp pare. Yooyu moo yàq Yeumbeul Nord. Aménagement jardin yi, nga jël ay pot teg ko si pour yi nga xam kenn xamul, teg ko si kaw tëli bi ak yeneen ak yeneen. Loolu daal dañuy wax waa Yëmbal, cadre suuf si la ñuy fàttali. Xam nga Yëmbal dafa amoon 23 hectares.
Ana seen 3 hectares yi?
23 hectares duñ ko amee, ñu dem ba si biir 20 hectares la ñu mujj am si coordonnées yi. 20, ñu amaat lotissement bu ñuy wax 3 hectares si PUD bi, mais dafa continuité wu 23 hectares. Mairie bi am na si 15 terrain. Man 15 terrain laay jàpp ba preuve contraire. Monsieur le maire bi mu ñëwee 10 la déclaré. Laaj naa ko keroog, mu ne du si tontu parce que am na commission bu ñu teg. Man commission bi membre de droit laa si war nekk, mu bañ ni du ma si bokk. Première réunion bi ñëw naa fa, police ñu moo ñëw moo ñu fa jëlee, commissaire ko woo ñu, ñu dem fa wax ak moom lu leer naa ñu. Deuxième réunion bi nee naa leen mascarade la, parce que maire su bëggee xam situation foncière commune bi, taf taf la. Li ñuy nëbb nag, il faut que mu leer. Moom su dee complice la ak Daouda Ndiaye, daf ñu koy wax. Mais li ñu bëgg a xam mooy ñan ñoo nekkoon des ñi jotoon si 20 hectares yi, ñi nga xam ne ñoom lañ jox yeneen 3 hectares yi nga xam ne moo si tëpp. 10 hectares, 10 terrain la wax lañ jox commune bi. Nan wax yeneen 5 yi nit ñi di laam-laam fu mu dëgg. 10 yooyu tamit fan nan lañ siy def? Buñ ko wax def si turu ma Samba Diaw, buñ ko def si turu ma Demba. 10 yooyu nañ ko def des projets yi nga xam ni pour commune bi la, mu des reste si patrimoine commune bi, loolooy dëgg. Mais am na si ñaa xam ne ñu ngi toog di xaar ñu boole ñaari nit benn terrain, ñu jaay dugal seen poste au détriment de la commune, des citoyens de Yeumbeul Nord. Xaar loolu suufu Yëmbal la. Soo gisee ñu si teel avertir, dañuy leerlu bañ suba mu jël bàyyi ba desitu mandat 5 mois nangam, nga jël ko affecté ko ñaari nit balaa koy nit ñi di xam élection yi jàll. Te loolu taxul suuf soo 10 terrain matul dara pour kii nañ ko def terrain fi mu nekk am na valeur minimum 20 millions, ñu mu nekk si patrimoine commune bi, ñu bañ ko jaay. Daal di koy immatriculer au nom de la commune, def ay immeuble wala lu ñu fay mën di def, mu des si patrimoine commune bi ba abadan. Parce que commune bi nga xam ne amul ay building, amul dara, nga naa ngay ñët ñëti si 10 terrain te 15 la lañu wax nangu si wax nag nee na loolu daal la ñuy tëjee. Mu nekk énigme bi nga xam ne bëgg nañu mu leer si boppu askan wi. Commission bi mu teg na commission tappale la, dama koy waxaat tey, wax ko suba.
Parce que nangu woo ci.
Commission tappale nu, même su ma si bokkoon, li may wax sama position lenn rek la: suñu ma woon suba, nañu arrêté lii te mu di requérir dem si urbanisme, cadastre ak impôt domaine, ñu jox la, jox ñu la situation Ñu planifier li ñu ci war planifier, ñu avancer. Mais leneen lu ñu def mascarade la, parce que li ñuy wër ñooñu yor nañ ko ba pare. Loolu mooy dëgg.
Mooy dëgg.
Waaw.
Xam naa ne dinaa ñëwaat, ndax man damay kontaan sax di waxtaan ak yow, ndax vraiment li ngay développé ak li ngay éclaircir dafa am solo, te lii la ñu soxla ci koo xam ne dafa nekk ci commune, ku nekk ci département, ku ko xam ne Sénégal dañ ko yaakaar. Lii lañ ci soxla, di wax lu leer nañ ba kenn du ko dindi. Bu ko defee maanaam askan wi, population bi yëpp xam ne lii mooy dëgg. Maa ngi lay kontaan bu baax a baax, monsieur le maire Samba Diaw.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, à la prochaine.
Merci.
Jërëjëfati D-Vision, merci beaucoup.